Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw, salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen siyaar. Seen frère la Cheikh Anne. Voilà sama gars yi, le combat continue, victoire rek, amul give up, amul dellu ginnaaw, sa kaw sa kanam. Léegi dégg ngeen publication bi nga xamante ni opposition bi def nañ ko ak Sénégalais yëpp, mooy vendredi bi. Vendredi bi incha allahu rabbi, maanaam àjjuma, ñëpp bu ñu jullee jumaa yi ci Sénégal yëpp nag, dëkk yëpp bu ñu jullee ñëpp nañu riir génn def directement palais. Waxuma la ñu te ay place de la nation de, loolu la gars yi wax de, mais man dama ne dem palais génnee Macky Sall ci palais bi. Macky Sall maanaam dafa siisu ci palais bi, nguuram dafa jeex. Suñu dañuy campagne, dañuy def élection, dañ ko fiy jëlee. Sénégalais yi nag, li nga xamante ni opposition bi, li nga xamante ni yéen a ngi ci continuer leen ko, mooy campagne, amul dellu ginnaaw. Macky Sall le 25 février daf ñuy abal, nekkuñ fi di xaar ay tuxali élection. Adduna bi yëpp ñu ngi soutenir Sénégal. Bay nag ci say wewu tànk, Yàlla Yàlla bay sa tool. Kon fu mu toll nii, tool bi moom fu mu toll nii buñ ko bayul mu booy de, kenn duñu ko bayal. Adduna yëpp ñoo taxaw wan Macky Sall ne ko jeexal nga, demal, li ngay def dara mayu la ko, du yoon, du dëgg, jaay doole la, te jaay doole googu nag ñun duñu ko nangu. Taxawaay la mat, taxawaay la laaj bu mat sëkk, bu mat sëkk. Opposition bi, man dama lay wax, li ngeen waroon def sax mooy ngeen def benn campagne, yéen woo seeni militant, parti bu si nekk, même bu dee parti bu am benn nit la, yéen ñëpp ngeen def benn campagne ànd. Parce que xeex da ngay teg ay stratégie yu yoo xam ne maanaam dafa laaj booloo. Xeex fu mu toll nii dafa laaj booloo de, dafa laaj dëgg la. Am na ay infiltré yu ne suñu biir, ci biir opposition bi, ñoo xam ne ay Macky dañoo ñëw rek pour ut information pour Macky, dañoo ñëw pour jàllale pour ay xaw ma nu ma ko mën a waxee, ay agent secret lañ yu dugg seen biir pour ut lu ñu yóbbal Macky. Mais bu leen dàq kenn, jël leen ñëpp ngeen def benn ful. Beneen bi mooy vendredi bi, képp kuy génn sa kër, lépp loo xamante ni mun nga koo yor te mën koo xeexee, jàkkaarloo ko, jàkkaarloowee ko ak Macky Sall, yóbbaale ko booy julli na yéen ñëpp nag. Parce que nga population bi, affaire bi, xeex bi pourtant dafa yomb. Population bi, peuple bi yëpp bu ñu génnoon, ku nekk seen kër, sa kër rek, ña fa nekk, kër gu nekk la fa nekk, waa kër gi yëpp génn rek yem si buntu kër gi, soxlawul sax ngeen di dem di déplacer dem feneen. Sénégal yëpp, kër yëpp génn, Macky daf ñuy abal. Mais sax soxlawul sax taal, soxlawul sax xeex, soxlawul sax armé wu wala leneen sax soxlawu ko. Billahi Sénégal yëpp, man lu tax nangu leen a génn dafa moo ma jaaxal. Man loolu dafa yomb. Peuple bu Sénégal, peuple bi yëpp génn, ñëpp, marché yi, kër yi, palaas yi, liggéeykat yi, ñëpp génn, dëkk bi Sénégal yëpp génn ne Macky doy na. Mais loolu dafa yomb, dara du tàkk. Parce que lii di tàkk nii, lii di yàqu nii, lépp ñun ñoo ko moom te Macky jaru ko. Léegi ñun tey fu mu toll nii, Macky daf Macky, non, come on, non, lii dafa ëpp. Opposition bi nag faw booloo gën a am. Man dama ne ñun li ñu waroon def mooy biñ ne élection yi, maanaam biñ jàppee ne le 3 la campagne yi waroon a commencé, dañ ngeen a waroon def benn déclaration ne opposition bi campagne yi mu ngi démarré Dakar, ngeen buub ñëpp yu ne si région yi, buub leen ñëpp, parce que boobu indi leen Dakar, ñu départandoo ñëpp préparé. Konoon assemblée nationale la fa am du am, maanaam militants yi ne si région yëpp ñëwoon Dakar fanaani fa ngànnaayu nag comme ñoom ni ñuy ngànnaayoo, parce que affaire bi foofu toll, ah affaire bi jël ses responsabilités de ses bokk de ngànnaayu, parce que ñi ñu jàkkaarloo ni dégg ngeen Moussa Fall li mu def, xaw ma benn général la, xaw ma benn colonel bu nekkoon New York fii, nga xam ne kooku dëkk yi moo amul guerre, amul defal ma ay manipulation, loolu la dem di ko pratiquer Sénégal. Moussa Fall jël ko yóbbu ko Cap Manuel, ndax daf ne ko woon ñi nga xamante ni ñooy déposé candidature Diomaye Faye, waa Sonko yi buñ dugg si biir conseil con fi ñu doon déposé, xaw ma nu mu tuddati sax, fi ñu doon déposé kii nu mu tudd candidature, waa ji bañ ordre bi. Moo tax Sénégal billaay man dama naan ñun suñ biir kii bi, biir armée bi, xaw ma gendarmerie, man dama naan patriotes yi ñuy wax naa ñu ngi fa daal, man jaaxal nañ ma ban côté la ñu nekkee.
Gis nga gars yi bi ñu duggee biir assemblée nationale boobu, man leen rek laa doon gis, kenn ku fa yor arme rek wàcce président assemblée nationale bi, coow li jeex. Parce que faw mu am ku jël responsabilité bañ fay nekk di xalaat njëriñ loo fekkee jaamu Yàlla. Gis nga Sénégal instant bi, Sénégal li muy dund, képp ku leen si génnee, barke Alxuraan, boo si ñàkkee sa bakkan, Yàlla da lay maanaam aljana nga jëm. Sa famille, sa njaboot yëpp Sénégal dañ koy téye, taxawu leen. Loolu mooy patriotisme, maanaam da ngay sauver askanu lëmm pour sa bakkan. Mais man loolu laa gisul Sénégal man ba léegi. Xoolal police ak gendarme te gi nga boo yooyu nekkoon ci biir assemblée nationale, am na si ñoo xam ne ànduñu si li Moussa Fall di def, mais wàcce leen président assemblée nationale bi, coow li jeex, loi du fa ne di jàll. Mais nag dara affaire yi moom, Macky di nga dem de, dem ngay def, barke Alxuraan. Waaw, mu neex la mu naqari nga, di nga dem. Na gars yi continuer campagne yi, dem leen jëli nag carte électeur yi nag. Gis ngeen élection dafay am de, bu leen fàtte mukk jëli seeni carte électeur yi. Diaspora biir Sénégal, gis nga gars yi li Macky li muy def nii, manipulation bu rëy la nekk di def, day testé te duñ ko may mu jàll. Moo tax tey ak suba man du ma leen ne xaar leen ba suba, heure bu nekk ngeen mën a génn rek génn leen, heure bu ngeen ko mënee rek bu leen si taay. Mais vendredi bi moom na Sénégalais yëpp génn seen kër, ñëpp nag. Voilà, bu école yi tijji, bu oto yi daw, bu place yi ubbi, bu dara tàkk ci dëkk bi, bu dara dox, banque yi yeeg lépp na tëj. Ñu wan àdduna bi lépp, àdduna bi sax dèjà ñoom xam nañ li xew, ñu ngi gis li xew, ñu ngi gis lan moo xew. Non, xol bu jeex sax la Cheikh di waxee, barki Yàlla Cheikh kay xol bi dafa jeex, ba sama xol dafa jeex de, wallahi li la ko wax loo sax xamoo ko. Sama xol li tax mu jeex mooy damay gis loo xam ne warta mën a nekk muy nekk si biir réew bi, loolu moo ma gën a métti, loolu mooy jeexal sama xol man. Buñ jëlee ay gendarme dugal leen biir assemblée nationale, nga xam ne gendarme yii nii li ñu leen di def nii, li fayuñ leen prix bu baax, njëggu man bu weer dee duñ leen fay. Ba pare ñu leen di imposer benn dictateur boo xam ne ñoom seen bopp sax boo leen xoolee xam ne dictateur bi ñu leen di imposer ñoom gendarme yi ci biir assemblée nationale bi neexu leen. Mais benn gendarme munu see jël responsabilité am, ah, indi fi bruit boo xam ne waxi Macky Sall sax dootuñ ko wax. Mais président assemblée nationale bi mu teg, nga xam ne gis nga Macky lan la bëgg, gis nga Macky, maa leen ko wax, Macky gis nga bu ko gars yi loi bi bu ñu nelawee toog ba mu jàllale ko, ñu nelaw ba mu jàllale ko, dañuy dem ba élection jóg avril, fu mu wax ne fa la ko yóbbu, xaw ma ban weer la wax la koy yóbbu, ban weer la koy yóbbu, xaw ma décembre. Macky day démissionné, président assemblée nationale bi doon président de la république, toog bu heure bu ko neex mu tëggaati élection. Lu leer laa leen di wax. Macky Sall gis ngeen pion yi muy teg nii, Macky faalewul pression. Gis nga pression bi adduna bi di ko teg nii, dañ ko koo tegoon ci mbiru le président Ousmane Sonko, mois de mars ñu tegoon ko pression yooyu kuñ ko mas a teg da ngay démissionné. Macky li fi jaar yëpp mu war a démissionné dafa bari. Kooku nekkul kuy bàyyi nguur gi. Loolu sénégalais bu nekk da ko war a def ci sa bopp. Moo tax gis nga sénégalais yi génn leen ñu nangul suñu bopp lii nga xamante ni mu ngi ci loxol Macky Sall. Patriotes yi nekk ci biir armée, patriotes yi nekk biir gendarmerie, patriotes yi nekk biir police, yéen ñëpp xamante ngeen. Jéem leen a non, come on, xoolal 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 kii, non, billaay xol sa xol dafay jeex quoi, billaay wallaay. Ah non, ñun nga di erreur lañ def bi joxe Macky Sall réew mi, barki Alxuraan, erreur bu gën a rëy Macky Sall doon président de la République Sénégal. Ah kii mu ne ma yow nag sa waay, yow da nga maa xamul, man képp kuy commentaire di ma laaj yow nag rek xamoo loo ma. Ba dama wàcc Sénégal xeex ba jàpp ba dugal ba si kaso bi, génne ma bàyyi ma, jiite ay gag di dugg si mbedd yi ruq yi, jiite xeex bi, ba du ma ragal de. Fi ma juddoo ba hôpital ba fa ma juddoo man ragal sax dëkku fa. Yéen da ngeen di dugg si commentaire yi di wax lu leen neex rek, ñàkk jom yéen baaxalaas bu sa ndey sëyut, ku ndeyam sëyut mooy nekk si plateforme yi di commentaire rek. Yéen a Macky Sall yëpp ay jaam ngeen, seen ndey sëyut, seen baay takkul seen yaay. Moo tax si commentaire yi ngeen di nekk yow nii Macky Sall yéen man da ngeen maa sax jaaxal. Non, da ngeen di pousser nit sax ba muy wax loo xamante ni billaahi du sax waxam.
En tout cas daal suba àjjuma bi moom, ah, suba àjjuma bi na Sénégal yëpp génn, na ñëpp génn partout nag si dëkk yëpp. Opposition bi nag nañu fexe ba dugal, maanaam campagne bi bu démarré, dafa am loo xam ne opposition bi dañ see war a taxaw. Bu campagne bi démarré, nañu jël, nañ ko démarré Dakar. Bu campagne day am. Macky Sall lii nii kenn du ko may muy jàll. Bu campagne amee dafa amaat beneen xeex bu des nag. Li ñu li passé moom dootuñu dal. Fexe leen jël alal yi ngeen yor, ngeen fexe ba raison yëpp ñu ne campagne bi Dakar lay déparé. Te nag ngeen renforcer lépp luy sécuriser seen bopp, parce que buñ demee élection, même bu ñu gañee, Macky dafay taxaw ak Moussa Fall, parce que Macky ak Moussa, général Moussa Fall dafa am lu ñuy nëbb. Gis ngeen Macky, bu ngeen gisee mbir mi li mu ko jaral nii, nekkul ne xaalisu Sénégal bu mu sàcc la de, nekkul contrat yu mu signé la, nekkul alal ju ñu sàcc, nekkul géej gu ñu jaay. Lu leer laa leen di wax, Macky Sall dafa rey ay bakkan yu muy nëbb, te leer na ko ne moom bu wàccee nguur gi, kenn ku nekk da ngay jàpp gémmiñ ne la ilaha illallah, ndax Macky Sall moo def lii. Ko ñim si àndal nag Macky Sall, loolu mooy problème. Macky Sall alal bu mu sàcc du problème am, wax naa leen ko. Macky Sall suuf bu mu jaay du problème am. Macky Sall jaxase kër Serigne si du problème am. Macky Sall jiiñ Ousmane Sonko viol du problème am. Macky Sall dafa am ay bakkan yu dee yoo xam ne ñun ñëpp dañoo jàpp ne lu Yàlla def moo gën. Ñoo xamante ni tey Macky bu wàccee da koo leer ne danañ ne nit, ay nit danañ taxaw ne diw moo ñu reyloo kii, diw moo ñu reyloo kii, diw moo ñu yónni fii, te Macky Sall du si set wecc. Wallahi Macky loolu nag yu bëri la Macky looloo tax mu doon lu ko lu ne la ko nguur gi jaral. Du pérection, du dara, du reculer, du dara. Fii lay taxaw toog di indi di teg lu ko neex. Billahi gis nga bu président Biden bu Amérique, président Chine ak président Turquie, président Brésil, président France ak Allemagne bu ñu wàccoon Sénégal, Macky li mu bëgg a def nii bu population bi taxawul day taxaw def ko. Te maa leen ko wax nag, Macky dafa am lu muy nëbbu loo xam ne benn sénégalais xamu ko. Ana ñaata nit ñoo doon dee si géej gi bi Antoine Diome demee di génne ay nit si géej gi, ñu naan gaal yi ñoo këpp, ñu naan marine nationale moo dàqee gaal yi, gaal yi dafa këpp. Yéen a ngi fàttaliku loolu, ñuy jàpp nit ñi di leen xëcc. Gis nga ñooñu ñëpp dañ leen a rey, ñooñu ñëpp dañ leen a rey. Loolu yëpp lu ak tey lu mel ni Fatou Sidy Lamine Niasse mi nga xamante ni rey nañ ko ba pare demaat tëj teleem Sidy Lamine Niasse. Lu mel ni Fatou suñu maam ju baax jooj Baye Samba Diallo, lu mel ni Fatou imam Alioune Badara Ndao, lu mel ni Fatou ñaari gendarme yooyu ñu rey, lu mel ni Fatou kooku ñooñu xaw ma Fulbert Sambou, keneen ki nu mu tuddati, ñu dóor ko ba mu dee, ak ñeneen ñu nit ñi xamut. Gis nga ñooñu noonu, yooyu noonu yëpp xew fi. Wallahi moo gën a métti si Macky Sall si affaire li ñuy wax ay xaalis bu ñu sàcc ak ay dëkk bi dund bu seer bi ay loolu moo tax Macky ngoy si nguur gi. Macky dafa def lu bon. Yéen ku mën a jël kuro Macky ne ko def ko Assemblée nationale, ku mën a jël, maanaam munoo fi ñëwaat sax di dellu si li Macky def lépp. Maanaam dafa nekk koo xamante ni ah c'est pas possible. Yéen Macky Sall fi mu yóbbu Sénégal, li muy nëbbu moom rek ko xam. Li tax muy xaru nii Macky moom rek moo tax moo xam lu tax muy xaru. Moo tax dem leen jëli seen carte électeur yi, dañuy dem élection moom. Élection moom dana am, élection moom day am. Wante tamit manifestation bu mat sëkk vendredi bi, bu benn sénégalais des ci këram, ñëpp génn leen. Affaire bi dafa yomb, kenn ku nekk jàpp sa loxo doom, kii jàpp sa loxo papa, ngeen ànd génn fu ne dëkk bi di riir. Su boobaa sax di ngeen may xanaa du ñàkk dana am benn patriote bu dem récupérer affaire bi si moom. Parce que man boo gisee léeg-léeg may tudd armée bi, ñu bëri dañ naa ma non non bul woo armée affaire yooyu noonu. Man woowuma leen pour armée ñëw continuer fi yor pouvoir fii. Armée bu fi mënti ñëw it, armée bu jëloon pouvoir bi suba, li muy def mooy candidat yi la naan dem leen élection, ku gagné armée bi jox la pouvoir bi dem. Kon loolu mën a nekk la, mais pas armée complot France ak Sénégal. Ñun adduna bi léegi kenn dofut, kenn nelawut. Fii ku fi toog yor pouvoir boo mënti yor tamit te yoroo ko si dëgg, bëgg a dem feneen, gars yi jëlee la fa. Loolu moom dafa leer. Da ngay ñëw doxal li nit ñi fi ñun leen lañ bëgg ku doxal Sénégal. Président Ousmane Sonko dafa waxoon ne nañu bàyyi waa ji mu gouverner, bu armée bi jël pouvoir bi. Pourtant ñun ñëpp dañoo gisoon ne tàggoo ak Macky moo gën. Doy na waar daal. Na gars yi dem, bu leen fàtte daal, continuer leen jëli carte électeur yi. Diaspora yi yéen ñëpp jël leen carte électeur yi, carte seen carte électeur yi. Sénégal jël leen seen carte électeur, dañuy dem élection par la force. Da ngeen bàyyi fake news yi ngeen dugal si plateforme yi. Ay Macky Sall wala imposé nañ ko na tëgg kan na tëgg ay élection. Gis nga dafa am information yoo xam ne boo ngeen ko jàllalee, Day yàq moralu ki war a dem xeexi, maanaam day jàpp ne affaire bi baax na ba pare. Comprendre affaire bi amul nekk fii di jéem a layam layam yi naan Macky dana dellu ginnaaw ak Macky. Li ma leen wax sànq si ginnaaw rek, Macky am na lu muy nëbbu loo xam ne benn sénégalais xamu ko, moom moo ko xam, moo ko jëf, moo ko def, moo tax muy taxaw si nguur gii nii. Macky boo ko laajoon bakkatu Marème Faye Sall bii pour mu toogaat si réew mi, da koy joxe. Président boobu la ñu yor léegi nag, nekkatul président de la république. Dégg ngeen ko ba léegi ñu ngi def seen affaire yi bandi yi, dañuy dem Mali jëli maître Ngagne Demba Touré di ko topp. Moo tax maître ñu ko doon wax, maître Ngagne Demba, boo gisee ñu ko doon wax mu def attention ba si journaliste boobu dawoon dem foofu, gars yi di ko alerter. Loolu yëpp gars yi ne état, yéen da ngeen xamul état nu muy xeexee. État si boppam maanaam dafa am, état dafa bëri doole. Buñ koy wax mooy banque, lu ne la état mën a def. État mën na jël journaliste topp mu topp la, état mën na jël police civile mu topp la, état mën na jël sax jaaykat, état mën na jël lu ne la état man, état mën na jël lu état mënut amul, parce que xaalis la koy defee, xaalis mooy def loolu. Ana Antoine Diome, ana Ismaïla Madior Fall? Man de maa ngi koy xaar New York. Du mooy suñu ministre, moom mooy ministre bi yor affaire étranger. Ah, moom lu tax ñëwul fii booba léegi? Lu tax sees wuñu li mu fi def lépp? Ma dégg ko dem muy fen naan ay troisième mandat, xaw ma àndul si toxal ay élection. Kooku moo gën a yées Macky Sall. Fii la xool benn xale bu jigéen, Fatima Sahara Tambacounda, woote fa joxe ne gars yi nañ dem jàpp ko tëj ko. Xale bu jigéen boo xam day liggéey dimbali ay yaayam, deful dara, ñu jël ko tëj ko ci kaso bi ñaata weer, ñu xëy bàyyi ko. Koo xamante ni sa waay live sax bu koy def Facebook sax day jaay ay saabu yu mu dundalee seen famille. Yéen ñooñu dañoo am lu ñuy wax, li ñuy dund nii yëpp ñooñu fa yóbbu, ay Ismaïla Madior Fall, ay nu mu tuddati, ay Madiambal Diagne, ay Moustapha Diakhaté, ah, ay doomaraam bi rey doon rey booy yi, nu mu tuddati tam ñu doon jiñ ay terroriste. Xaw ma da ngeen yaakaar dañ ko fàtte. Ay nit mu fay ay nit yu dem télé yi, ay xaw ma sëriñ la, xaw ma naan non bu ab waay nu mu tudd waay, wax leen ma doomaraam bi turam, fàttali leen ma ko. Moom laa gën a mere si nguuru Macky Sall, ki ñu doon jiñ terroriste, ministre boobu noonu. Dimbali leen ma si commentaire bi. Antoine Diome, Antoine Diome, Antoine ñàkk Diome, ah, ay Antoine, ay nit dem ci toog si gis ngeen seen manipulation yi ngeen di bàyyi. Boo Antoine Diome yónni leen si plateau yi, jox leen xaalis, ngeen dem naan non Antoine Diome ak Ousmane Sonko réerawul. Yéen du ngeen bàyyi seen fen yi ak seen duuli. Ousmane Sonko lan la, ban relation la am ak Antoine Diome? Musuñu am benn relation. Yooyu ngeen war a bàyyi. Antoine Diome di doomaram. Ñun ñii ñëpp nekk diaspora bu seen i pexe sotti woon, ñun dëkk yi dëkk démocratie la. Fii li naqari suñu réew la ñuy toog fii di leen ko dëbës. Li ngeen bëgg xam ne ñu ñëw si réew mi foofu tey suñu làmmiñ ñu yóbbu ñu rëbës, ñu toog dootuñ wax, dootuñ feeñal li. Ñun fii la ñuy toog, lu Sénégalais yi ragal a génne ñu génne ko, wax leen ko, jox leen ko. Kenn du mënoo leen si ñun ñaari salaamaaleykum. Seen commentaire yi ngeen def yëpp, ñëw leen si réew mi. Man damaa ñëw Sénégal xeex, man Grand Dakar laa juddoo, ñaari tali, du ma ragal de. Doon booy Saalum Saalum, daan fanaan si cinéma yi, cinéma Awa, cinéma box, garage Nioro, garage Dakar, tëb stade di luye welo, lépp laa lépp dem marché géej, marché seng, lépp laa def. Ñun Sonko ñi ko topp yëpp xoolal ay taalibe lañ, ñun ay almuudo daan lekk njaxas. Ñun dañoo xeex, xeex buñ mës a jiite dañ koy gañe te duñu bàyyi. Ñun dara safuñu li ngeen di wax nii, ñun dara safuñu. Barki alxuraan yii ngeen di wax, ñun duñ fi nekk di wax suñuy bopp, lépp la ñu def. Barki alxuraan yii ngeen di def nii, ñun li tax su xeex ak ñun métti mooy Sonko ay ndongo daaray xeex, ay ndongo daara koy xeexal ñoo xamante ni dara safu leen. Waaw, fanaan ci mbedd yi, lekk njaxas, say njëg yi di teeñ, ngay jël sa yére yi simmi ko dem dugal, laxas ko, weer ko, suul ko si naaj bu tàng bi, sa tànk yi xar yi, sa tànk yi di xar, ay sax di dugg si biir, ngay génn xeex, fanaan si mbedd mi, lekk, fanaan si cinéma yi, taxaw si buntu cinéma yi, grand yi kuy du grand doo ma yóbbaale pour foofu fanaan, grand doo ma dimbale ma dugg, mu jàpp sa loxo dugal la, nga dugg tëdd xool foo nelaw ba film bi jeex, nga bër set, ñu garde bi yeela ne la génn. Sonko ay bandi yoo tuub dong ñoo ànd ak le président Ousmane Sonko, ngeen xam loolu. Wallahi lazim bu nekkul ñun luñ mënul def, lu ñu ragal a def rek toog fay jooy. Moo tax li ngeen di seen commentaire yi ñun dunduñu ko, parce que yéen ay góor jigéen ngeen, yéen waa Benno Bokk Yaakaar ak yii ngeen di def nii di ñu tëkku. Gis nga ñun dañ dul wax rek, yi ñu ngi ñuy woo, yéen a ngi ñuy tëkku, yéen a ngi ñuy kar, yéen a ngi def lu ne, mais ñun lépp lañ def. Xeex bi fu ñu nekk dafa fekk ne du xeexu di wax sa bopp, waaye wallahi lazim ñun ñu ngeen ko séqal, ñun lépp la ñu def.
Ragaluñ si saala yaay ndeer. Naan ñu ay ñëw leen ci dëkk bi, ñëw leen. Yéen dëkk bi ñun ñoo ko yëngali te demuñu fenn. Ñun bu ñëwee foofu kon nu muy demee? Fii lañ toog di yëngal dëkk bi. Li ngeen di dégg lépp fu muy jógee, ñan ñoo koy joxe? Ñun dañoo dem Sénégal. Bu ngeen mënoon si ñun dara kay du ngeen wax da ngeen yóbbu. Da ngeen waxoon da ngeen ñuy jël si ñu. Lu ngeen di xaar? Ñun xam nañ dañ leen teel a xam stratégie bi ngeen di doxee, dañ ko teel a comprendre. Mooy ngeen toog comme ni ngeen def nit dof mu génn, ngeen jël ko tëj làmmiñam dugal ko kaso parce que bañ muy wax. Booy Lamine Niass carte d'identité yi mu doon def pour naan gars yi dama leen jëli seen carte électeur yi, ngeen jël ko pour buñ jëli seen carte électeur parce que ngeen gis ne mu ngi def effet. Loolu mu Lamine Niass lan la? Lamine Niass munul xeexut, saagawut, reyut, wootewut ne kaay leen ñu xeex, ngeen jël ko tëj ko ci kaso bi parce que carte électeur yi mu doon yee nit ñi ñu dem jëli ko. Ibrahima Gueye nay leer ngeen dugal ci kaso bi. Ibrahima Gueye nay leer lan la doon def? Ousmane Sonko génn mu ñaanal ko, def ay vocal di yee waa Touba, ngeen jël ko denc ko ci kaso pour ngeen tëj làmmiñam pour loolu message yooyu mu doon jàllale dootul jàll. Ah, ngeen jël keneen ki nu mu tuddati, Ndongo Diop, nga xamante ni daan def live xam-xam bopp bi fees dell, ngeen jël dugal ci kaso bi pour lan? Pour bu mu waxati. Ngeen jël Hannibal Djim dugal ci kaso bi parce que lan? Lépp loo xamante ni ñoo ko daan dajale ci xaalis pour di mane li ñu daan def, ngeen jël dugal ci kaso bi pour maanaam bu ñu defati ay levée de fonds. Ngeen jël Ousmane Diagne dugal ko ci kaso bi ba mu daw génn réew mi pour lan? Pour bu mu defati, bu mu defati dara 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 toog. Maître Ngagne Demba Touré nga xamante ni macha Allah Yàlla da ko may ak fasaa ak xam-xam, lépp lu ngeen teg ci justice mu dindi ko raxas tegee ne ngeen bëgg ko tëj mu dem Mali, ngeen naan ko dafa daw, mooy yey daw toog foofu ndax message bi muy jàllale moo am importance, mais pas moom jëmm ji mu wàcc ci terrain bi. Moo tax bu ma déggee gars yi nekk fii naan ay leaders yi nañu wàcc, leaders yi affaire bi mbir mi leaders yi gaa si lañ bokk, wante gis nga tey buñ tëjee leaders yi yëpp, fooy jëlee say information, fooy jëlee say yu bëri yoo xamante ni moom la parti bi di organisation yi parti bi di def. Dëgg la, am na taxawaay bu leader yi waroon a am boo xamante ni tey actuellement ni ñu toll, coordonnateur bu nekk waroon nga faxee nekk actuellement ni di mobiliser wu, préparer, dajale ay militants pour résistance. Loolu lañ war a def ñoom ba pare jiite ko, comprendre nga? Mais ñun dafa am côté boo xamante ni liggéey bi dafa des, maanaam dañoo waroon def tey Cheikh Anne bu dee jàpp nañ ko am na ku koy remplacer, bu dee jàpp nañ ki may remplacer am na keneen ku may remplacer, te ñooñu ñëpp dañuy déggal même groupe yi. Mais ñun problème boobu rek lañ xaw a kii, lañ xaw a foofu daal laa xam ne fa la erreur xawee am. Beneen bi gars yi di wax xaalis bi, xaalis bi levée de fonds bi, xaalis. Gis ngeen yéen ñiy wax loolu, fan ngeen mës a gis kuy xeex ci dëkk yëpp ba Amérique gii ma nekk ngay génnee xaalis booy xeexee, xaalis boo xam ne ka ngay jàkkaar lool da ngay xeex ak moom, yow yoroo état, ngay jox kenn di naan xaalis bi ma dajale woon jox naa ko ñii pour ñu taal fii, jox naa ko ñii pour ñu xeex fii. Man loolu su ma ko defoon fii di FBI jël si ma suba yóbbu ma si kaso bi laay dee di sa kaw tubaab nag Afrique. Ah, xaalis yooyu buy génn kenn du xam, kenn du wax kenn ne maa ngi koy génnee. Buñ ko génnee du ñu leen wax ne génne nañ ko. Moo tax ñu naan xaalis bi génne leen ko, xaalis bi, xaalis yooyu gaa daa war a génn parce que xaalisu xeex la, xaalisu levée de fonds boobu noonu dafa war a génn. Mais nag yéen ni ngeen koy laajee xaalis yooyu, kan moo koy génne naan la fii laa ko dugal, fii laa ko def, diw laa ko joxoon, moo demoon songi diw, moo demoon taali diw, moo demoon defi lii. Loolu amul fenn si àdduna bi. Foofu ñu utiliser suñu moyen ni tamit, aussi tamit ci biir loolu am na gaa yoo xamante ni yéen a ma gën a xam, même diaspora dañ leen di yónnee xaalis sax, dañuy wax ne ñoo soxla ndox wala pour lekk affaire yooyu noonu, ñu dóor xaalis bi dem toogee ne. Yooyu yëpp dafa am. Maanaam li sénégalais bi, maanaam ñun Sénégal ñoo war a dimbale suñu bopp. Yow nooy laajee ndimbal ne nañ la dimbale, ñu di la dimbale ba dimbale jox la xaalis sax ne la yow comme que yaa ngi manifester, jëndal ndox, jëndalal manifestant yi ndox, jëndal leen lekk, yow nga jël xaalis boobu lekk ko. Ñoom loolu la ñuy def. Sénégalais bi si boobu ñoo ko def. Man ñu ba sénégalais yu bëri laaj nañ ma fi ne dañoo bëgg jënd ndox, dañoo bëgg jënd luñ lekk ak ñeneen ñu ko def, ñu yónnee leen xaalis pour ñu jënd ndox, jënd luñ lekk, jënd luñ naan, gars yi te tëf xaalis bi parce que groupe yi ñu lay laaj ñoo ñu la koy laaj, da ngay laaj kenn mooy noonu ñu gisuñu dara. Da ngay xeex pour sa réew, da ngeen bàyyi affaire yu njëriñ loo fekkee affaire de intérêt, ngeen xam ne réew mi mën na baax, ñëpp di liggéey, duñ fii ragal amu fi. Seen yi ngeen def ne yéen waa kër ñàkk jàmm yi ngeen def ne yëpp di ko def ay Ngagne Demba Touré, di ko def ñeneen ak ñeneen, wallahi laa si mënoo leen si ñun ñaari salaamaaleykum dara mënoo leen ko si ñun. Da ngeen di sonn rek, ñu ne fii la ñuy toog, dëkk démocratie ñibbi wuñu de, ñibbi wuñu, ñëwuñu fii ba 50 ans. Macky Sall tànk yaa ngi si pouvoir bi, fii la ñuy toog, dëkk bi jox nañu lépp, namuñu tous. Xam nga lu ñu namu Sénégal bu baax, fii la ñuy toog, Sénégalais yi ngeen di noot, information bu ñu am jox ñu ko, ñu branché ko, di leen weer. Loolu ngeen di bañ, li ngeen di bañ, weer gi ngeen di weer nii di leen bañ, loolu ngeen bëgg ñu man ma nee Sénégal ñu tëj sama làmmiñ wala ngeen rey ma. Léegi man ana ban njëriñ lay am si lay amal sénégalais yi man. Loolu moo tax kaay fii ñëw naa man, lépp lu xeex bi laaj def naa ko, ñëw naa foofu ngeen jàpp ma, ñàkk jom, doon ay complexe. Li ma si gën a métti, ñu jàpp ma, yóbbu ma, jàpp ma ak ay sénégalais, ma yegg ñu laaj ma, ma jox leen samay kayitu Amérique, ñu jël ma ne ma toogeel ne jël sénégalais yi dugal leen si giri bi. Loolu mooy complexe, premier complexe boo nekk loolu Sénégal. C'est pas possible. Réew moo xam fa nga dëkk dañuy tànn sax aéroport sax boo fa ñëwee dañ yow beneen réew mi lañ gën a jox cër yow si réew bi nga dëkk. Ñun loolu la ñuy xeex, ñun loolu la ñuy xeex. Dem leen jëli carte électeur yi, élection dafay am. Ñun li ngeen di wax ni li ngeen def ni ñun dañ ko dund, ay dañuy saaga ak ñu dëkk bi ñu dëkk. Man dëkk bi ma nekk, dëkk bi dëkkub saaga la, lu waaye wax teg ci saaga. Ñun yooyu dañoo daf ñoo lijjanti, du ngeen ñu ñun xam nga lan moo ñuy métti, ñuy xool Sénégal ni muy doxee, Sénégal mu métti ñu, loolu moo ñuy métti. Mais kanta ñun dara safuñu dara, du man kese nag, ñun ñëpp diaspora, ñun ñuy xeexal Ousmane Sonko yëpp ay taalibe lañ. Ousmane Sonko li mu wax si daara yi, li mu wax si gis nga moo tax taalibe yëpp la récupéré, parce que dafa ñëw yéen Sénégal ki ngeen gën a ñàkkal fayda, ki ngeen gën a bañ nguuru Macky Sall gi, ñi mu gën a suufeel mooy ndongal daara yi. Lu ñu yëkkat teg ko ci ñoom, sëriñ daara moom du dara Sénégal. Loolu la Macky Sall def, yàq daara yi. Waaw, am ñu si baax, ñu si baaxal ku ànd ak ñoom, am ñu si bonal. Voilà, di leen tuddee ay violeur rek, ay góor jigéen ak lu bon lu ne dañu jël sànni daara yi. Ndongo daara yooyu ñoo tey jàkkaarloog yéen, ñoo ne si àll benn ci man mi. Ñun dañ leen a lijjantiwul affaire yi, ñun lijjantiwuñ leen sax, parce que nit ki moom boo xamee fu ñu jëm, yow ñoo xamante ni bi ñu juddoo ba léegi ñu ngi xeex. Man ba ma juddoo ba léegi maa ngi xeex ak ñeneen ñu mel ni man. Ñun duñu mës a dellu ginnaaw. Nit ki nag boo ko xamul da ngay dem sa fa mu dëkk, fa mu demal si fa mu cosaanoo, nga laaj ko ay mbokkam. Ñun fu ne territoire bu nekk dañ faa xeex, xeex boobu la ñuy xeexee yow Macky. Mais nag wanaguñ la suñu jikkoy bandi gi, parce que amagul benn bakkanu benn ku bokk Benno Bokk Yaakaar wala ku bokk APR koo xam dañ ne waa Pastef ñoo rotal bakkanam. Kon ñun xam nga ba léegi ñu ngi dund yërmande, ñu ngi dund ak yow suñ maanaam ñu ngi xeex ak yow, te pourtant nag def nga ñu loo xam ne yaa ngi yéen a ngi def loo xam ne di yóbbu suñu ay bakkan, ñuy toog di ko jooy. Loolu mooy ñëw jeex, parce que dañuy ñëw fayu. Fi ñu jëm ak yéen mooy ñuy fayu. Ku ñu rey ñu rey la, ku ñu dagg suñu cër ñu dagg sa cër, ku ñu dóor mbëkk ñu mbëkk la. Parce que loolu foofu la xeex bi toll actuellement nii. Parce que Macky Sall da ngaa jeexal, waratuñoo fee nekk di xeex ak yow, abal ñu suñu réew. Amul mais yow da ngaa iñaan iñaan ba réew mi sax li nga fi jot a defar sax yow yéene wooñu ko, ngay jàkkaarloog ñun di xeex ak ñun, réew mi di yàqu. Yaa iñaan Macky Sall ak mboolem ko ànd ak yow. Vendredi bu leen ko fàtte, na ñëpp génn, bu kenn des, ñu jëlee fi dictateur bi. Waaw, li muy nëbbu nag ba tax mu bëgg a ngooy si nguur gi, du ma fàttali leen ko de, du sàcc alalu réew mi, du jaay géej gi la, du dëkk bi li dund bi seer la, déedéet. Dafa am ay bakkan yu mu rot yoo xam ne bis bu ko nit ñi yëgee mu wàcc dong lañ mën a xam ne Macky Sall moo rey ñooñu. Te nañ dem ba yegg,